Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ne suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, kon dellusiwaat nañ ci Nuuru Daare ni fi xidmatil haami anil haarayni. Su ko defee dañuy dalee rek fi nga xam ne fa lañ yemoon démb, dal di continuer. Ñi ngi yemoon yaa rabbana yasal aradi wasama yaa baqiyan sahadati xatar sama. Mun yow sunu borom woona la, yow mi boroomi suuf juróom-ñaar ak asamaani juróom-ñaar, yow mu fee sax ba faw bu fi ñëpp bay ko, yow yaay ki nga xam ne bind nga sama texe. Su ko defee kon ñaan yooyu lay continuer. Ñoo ngi war a dalee tey, wax naa leen ba léegi mu ngi ci yaa rabbana yi, yaa rabbana gu ci ne ak baytu boppam, juróomi yaa rabbana yi. Mu ne yaa rabbana, yow sunu borom woo naa la, yaa xaaliqa daarayni, yow muy aji bind ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira. Yaa man xamaaniya, woo naa la yow ki ma xaaral sa bopp xanil xaarayni, walis ñaari gàcc yi, te muy gàcc àdduna ak alaxira. Xam nga jàngoon ngeen dem, mu ne leen moo waxoon suuf ak asamaan ba noppi sant Yàlla na ko yaa bindi sama texe, yow mi borom suufi juróom-ñaar ak asamaan juróom-ñaar. Mu dee ñëw nag di ko waxaat ne ko yow yaay ki bind àdduna ak alaxira, muy ñaari kër yi. Ba tey yaay ki ma xaaral sa bopp walis ñaari gàcc yi, nga xam ne gàcc ak àdduna du ma dal, gàcc ak alaxira du ma dal. Yaa rabbana, yow sunu borom woo naa la, yaa xaaliqa, woo naa la yow muy aji sàkk, muy bind a daare ni ñaari kër yi, te muy àdduna ak alaxira. Yaa man, yow yaay ki nga xam ne xamaaniya, yaay ki ma xaaral sa bopp anil xaare ni walis ñaari gàcc yi, te muy àdduna ak alaxira. Mu ne yaa rabbana, yow sunu borom woo naa la, yaa taaridal ahdaa i, woo naa la yow muy aji dàq noon yi, te muy tubaab yi, li xëyri nax yu ñu jëm ci fudut sama wàll. Woo naa la ba tey aasi man, yow mi nga xam ne aji musal nga ma min daa i ci feebar, muy jàngoro, jàngoro jum mën a doon, moo xam jàngoro kañaan la wala mbañeel, yooyu yëpp di nekk ci biir xolu nit ki ba noppi muy yàq ak ngëmam, di yàq jullitam. Loolu yëpp moom lay tuddee jàngoro, feebar boo xam ne daal bu ñëwee ci yow sax maanaam mën naa rinki sa ngëm gi. Xam nga jàng ngeen ci xasida ak lisaanu sukri ak xasida madal xabiru lam yen hu qalbi daahin li qalbi aw daahin salbi aw daahi daay. Nga xam ne kon moom loolu lay tuddee jàngoro, muy jàngoro yi nga xam ne ci xol lay ne, moom lay tuddee jàngoro. Mu ñëw suñu borom woo naa la yow mi nga xam ne yaay ki dàq noon yi, nga xam ne lii yëpp bu koy wax ne Yàlla moo ko dindi musal ko ci jàngoro. Mooy jàngoro lan? Yàlla musal la ba noppi nga war koo sant doo ko sant, dem di sant keneen. Sëñ Tuubaa mos def loolu. Moo tax mu ne woo naa la yow sunu borom, yow mii aji dàq noon yi ñi li xëyri nax yi jëm ci fu dul sama wàll, yow mi nga xam ne xaasi man aji musal nga ma min daa i ci jàngoro, muy feebar, muy feebaru xol. Lii dal xol ñëpp xam nañ ko, ay kañaan a ngeen mbañeel ak yëpp mi ngi ci biir, fa tabarakallah, ndistal yëpp mi ngi ci biir xol. Loolu nag sunu borom moo ko ci musal. Mu ne yaa rabbana, yow sunu borom woo naa la, yaa man, yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeel na la almulku nguur, ñeel na la ba tey alhamdi ak cant maxan mboole seen cant yëpp yaa leen moom. Yaa man, yow yaay ki nga xam ne jàmmaha dajaleel nga lii ñeel ma mun naay samay mbébét. Mu ne yow sunu borom woo naa la yow mi nga xam ne nguur gu sax yaa ko moom, waaye mboolem cant yaa ko moom. Moo xam cant gi nga xam ne Yàlla moo ko cant ab jaamam, lu demee nixmal xabdu ino owaabun, wala cant gi mu cant boppam, wala doomu aadama yi cant gi ñu cantante seen biir, wala cant gi ñu cant Yàlla, cant yépp booy xool lépp day delluwaat ci Yàlla. Moo tax mu ne ko yaa moom nguur gi sax, yaa moom cant yëpp, cant yëpp ci yow la ñuy dellu. Moo tax mu ne yaa rabbana woo naa la yow sunu borom, yaa man, yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeexal na la, yaa moom almulku nguur guy sax, noonu nga koy firee. Yaa moom ba tey alhamdi ak xeeti cant yëpp yaa ko moom, ci yow rek lay dellu. Alhamdi cant yëpp maxan mboole seen. Yaa man, yow yaay ki nga xam ne jamaha dajaleel nga lii ñeloo mun naay sama mbébét, li ma mbébétoon yëpp dajaleel nga bu ko jox ma ko, boobu ba léegi mu ngi koy bamtu. Mu ne yow Yàlla sëli, Yàlla nga dolli xewal salaatan, dolli xewal goo xam ne tatrudu dana dàq ba faw a saytaana saytaan yi, li xayri ma ñi jëm ci ludul la nga xam ne ixtartoo yaa ma ko tànn lii ñel ma awtaana ci ay dëkk. Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne mooy dàq saytaane, nga xam ne saytaane bu jógee dana wëri fudut samay dëkk, sama dëkk moom dana ko teggi. Li ma Yàlla tànnal yëpp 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 seytaane du ci am benn wàll, da ciy naagu, day dem ba dootu ci man dara, dootu ci am benn doole, dootu ci am benn kattan. Mu ne maa ngi koy sàkku nag ci barkeb salaatu bi. Moo tax mu ne sëli Yàlla nga dolli xool salaatoon, dolli xewal goo xam ne tadrudu dana dàq ba faw a saytaana saytaane yëpp, moo xam nit ak jinne, li xëyri ñi jëm ci fudul maa la nga xam ne ixtartuxo yaa ko tànnal lii ñeel ma awtaana ci ay dëkk, nga xam ne daal samay dëkk moom duñ fi jublu boo leen dàqee. Maasalamin nandu ko salmal goo xam ne xat yu ayisu dana naaguloo allah hen ka ñu rëbb ko mi nii ci man.
Ba tey dana ko naaguloo wa min duri xeyaali ci loruk sama njaboot. Yaa mu xeen yow Yàlla muy aji dimbalee képp ko am dimbal. Mu ne naandu ko sëlmal goo xam ne mooy naaguloo Iblis ci man. Waaye nu muy na nooy sëlmal gi ni muy naaguloo Iblis ci man, noonu lay maanaam Iblis sama njaboot noonu lañ koy tëxee, du leen mën a lor, du leen mën a jax-jaxe, du leen mën a yàqal. Nga xam ne kon képp ko aju ci sëriñ bi te muy dëgg ci yow rek, mooy ci njabootam ci nga bokk. Seytaan moom mucc nga ci. Day dellu ci bëyit ba ma waxoon ci wakkaana rek na jayta man biye taan loxo maha mina sayatin faskur yasma. Wax naa leen nag Sëñ Tuubaa ay ñu ñoom mucc nañ ci seytaan, waaye nag dañuy bàyyi bakkan yi. Bu ko defee seytaan ngeen bàyyi ci xel, moom mi ngi ci ñag bi. Kon nag ku topp sa bakkan moom, maanaam yow seytaan yéenay ànd fu ngeen nekk rek, maanaam yow seytaan yéenay ànd. Waaye bu fekkee toppoo sa bakkan, nekk ci li sëriñ bëgg, kooku mucc nga ci seytaane. Sëñ Tuubaa seytaan mënu ci moom dara, mook ñoñom. Moo tax maataram naan ko sëlmal goo xam ne xat yu ayisu dana naaguloo alayin ka ñu rëbb ko mi nii ci man, wa min durri Yàlla dana naagu ba tey ci lor samay njaboot. Yaa ma xeen yow Yàlla mi aji dimbale képp ku am dimbal. Nga xam ne kon loo ciy déggee, ku am dimbal rek Yàlla la dimbale. Mu ni salaatu salaam goo ala nabi na ko sot ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo ki wa rasulu mooy ndaw li nga yónni li Ahmada tura mooy Ahmad. Benn yoon la ñëw ci Alquran, te mooy wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismu Ahmadu. Xinsa moo ko déclaré nitam ñi, Xinsa mi nga xam ne mooy baatinub yonent bi salaay salaam. Ñu ne ko koo koy kan? Mu ne man mooy ki nga xam ne bi nga ko xamut ba soxoo yónni na ko moom Yàlla ilal baraya mu jëm ci mbindeef yi, moom mi daa moom mi nga xam ne santees na ko. Ndeysaan. Mu ne salaatu salaam na nga sotti kaw kii nga xam ne mooy ku ñuy dee kii, waaye mooy ndaw li nga xam ne yaa ko yónni, turam mooy Ahmad, mu far indi turam bi. Mu ne bi ngeen ko xamut sax mooy ki nga xam ne Yàlla ko yónni ci mbindeef yëpp, waaye nag sunu borom moo ko sant. Ndax xam ngeen ne bii ruuxam gi di teqali ko jëmmam yëpp, saxaaba yi seedal nañ ko, waaye suñu borom seede na ne jotal na lépp, mat na sëkk. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Léegi rek li des rek mooy leem basaaxam jéem a wuyu ji ak borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne salaatu ala nabi na ko sotti kaw ki nga xam ne mooy ku ñu solo ko wa rasul mooy ndaw li nga yónni li Ahmada turam mooy Ahmad, man mooy ki nga xam ne ba soxo yónni nga ko ilal baraya mu jëm ci bindeef yëpp, xom bi daa santes nga ko, ni nga ko yónnee maanaam noonu la ko jotalee. Yàlla bàyyiwul dara, lépp yonent bi salaay sallam la sant. Nga xam ne kon wa ma arsalnaaka ila kaafatan linaas, ñëpp lañ ko yónnee. Qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jami'an wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Mu ne Seydina kooku mooy sunu sang Muhammad, turam mooy Muhammad, wala Ali salaat bi ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fi laali fii ci àdduna wal maali ak delluwaa ba te muy ëllëg yawmal qiyaama. Mu ne yow Yàlla wa farix, Yàlla na nga bégalee bi kitaabatee ci sama xasiida gi jundaka say malaaka yi, muy armée ba yëpp. Ay li ma ci namm ci Yàlla na nga bégalee ci sama xasida gi say armée ba. Ay li ma ci namm baaqiyaati na doon loo xam ne day sax di des, saalihatun doon loo xam ne day yiw, waaye nag xen dakaa fa yow. Xam nga saari bay ji Sëñ Tuubaa moo la koy firil nga xam mooy lan albaqeer salatu. Defe naa ne jàngal nañ ko ñetti yoon bu mu jiwut wala ñeent yoo xam ne sëñ baa ngi koy baamtu ci biir xasida gi di wane ne jëmmi xasida gi mooy albaqeer salatu. Waaye léegi sëñ bi dafa wax Yàlla na ko sama xasida gi di Nuuru Daare muy mbind mii na nga ci bégloo say soldaar yi, muy malaaka yépp. Mu ne Yàlla li ma namm ci loolu, bu fekkee nit ñi xamuñ ko, mooy na doon yiw woo xam ne xam ngeen ne albaqeer salaatu, Yàlla dañ ne wal baqiyaatu saalihaatu. Xam nga albaqeer salaatu lu muy tekki rek mooy yiw woo xam ne du jeex, day des rek, waaye doon yiw woo xam ne sunu borom, maanaam sunu borom dal koo dencal ba ëllëg yomal xiyam. Léegi nag jëmmi xasaayid gi noonu la mel. Fu ne Yàlla dafay dajale malaakaam yi di wane bég gim bég ci Nuuru Daare ni ko sëñ bi bindee ak ni mu ko rabbalante. Sunu borom day dajale malaakaam yi di waxtaan ak ñoom loolu. Ansanil baqi waxumuri sakara waxenda juddi falaay sakara. Loolu nag ku gàtt xel moo koy widdi, ndax Alquran dafa mel ni Sëñ Tuubaa moo ñu koy firil bi Yàlla ne faskurooni askurkum, tudd leen ma, ma di leen tudd. Borom xam-xam yu bari saraa nañ ko, ñii naan nii la, ñii naan nii la. Waaw, Yàlla nan lay tuddee doomu aadama bi? Sëñ Tuubaa moo la koy firil nag. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo dajale malaakaam yëpp sant sama dund gi di waxtaane sama ñàkk mu rek. Kon loolu mooy dee leen tudd Yàlla. Da doon tudd Yàlla fu wéet, Yàlla tuddee ko mbooloom. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sax mu ngi koy firi ci Jawaahirul Maani, nee na faskurooni askurkum mooy maanaam ku tudd Yàlla ci barab bu wéet, Yàlla tuddee la ci mbooloo mu gën ni ko tuddee. Maanaam ku tudd Yàlla ci mbooloo, Yàlla tuddee la maanaam ci mbooloo mu gën ma ngi ko doon tuddee. Loolu nag boo ko misaale tey, boo nekkee ci jàkk yi di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, Yàlla ma nga dajale malaakaam yi di waxtaani sa dund gi, di waxtaani sa ñàkk morom. Sëñ Tuubaa nee na aas nañ bàqi waxu muri sakara waaye da jindee falaay sakara. Léegi nag jëmmi xasida Nuur Daara ji, malaaka yi dañ ciy bég. Lu waral ñu bég ca mooy yiw képp la fa Yàlla nga xam ne malaaka yi dañ ciy bég. Yàlla mooy dajale malaakaam yi di leen bégloo ci jëmmi xasida Nuuru Daara.
Moo tax mu ne farix Yàlla na nga bégloo bi kitaabate ci sama mbind mi jundaka say malaayka yi. Ay li ma ci namm baqiyaate na doon loo xam ne dafay sax rek di des, waaye saalihaate doon loo xam ne ak yiw la, waaye nag xentakaa fa yow nga xam ne sax gi ak yiw gi yëpp ak yoolu la ñuy bëri bëri te mooy xayrun amalan te xayrun sawaaban ngën ci yool yëpp na nekk fa yow, waaye na bégloo say malaayka yi. Doon loo xam ne ak yiw la, waaye nag xentakaa fa yow nga xam ne sax gi ak yiw gi yëpp ak yoolu la ñuy bëri bëri te mooy xayrun amalan te xayrun sawaaban ngën ci yool yëpp na nekk fa yow, waaye na bégloo say malaayka yi. Mun ko yaa mun salan woo naal yow Yàlla muy aji berndel ji nga xam ne tayaba teeyal nga lii ñeel ma awtaan yi sama dëkk bii. Yaa xam yan woonaal yow mi nga xam ne yaay aji xaare ji te yow yaay ki ma xaar xan xiyali saytaan yi walis pexek saytaan yi. Mu yow Yàlla woonaal yow aji berndel ji, yow mi nga xam ne dëkk bii ma nekk de berndeel nga ma fi xeeti bernde yu ne, bernde yu tey te mu jublu ci rek muy Tuuba al Maxrusatu te mooy njaarim da ci jublu, ndax foofu la doon bindee jëmi xasaay gi. Moo tax ne woonaal yow aji berndel ji nga xam ne dëgg dëgg daal teey na, ndax dëkk bii ma nekk bernde képp moo fee fekk, waaye wenn naqar dootu moo fekk. Yow yaa ma xaar ba noppi protéger sama noo xam ne seytaane ak ñoñam ñi ak mbokkam yi lu ñuy am kattan kattan mënatu ci man dara, seen pexe mënatu ci man dara. Moo tax mu ne yaa mun la woonaal yow aji berndeel ji nga xam ne tey ba teeyal nga lii ñeel ma awtaan yi samay dëkk bii. Yaa xaam yan woonaal yow aji xaare ji nga xam ne yaay ki ma xaar xan xiyali walis pexeek a saytaane saytaan yi. Mu ne ko sali Yàlla nga doolu ko salaatun doolu xel goo xam ne tajjuru dana ñoddil moom salaatu goog lii ñeel ma madadaa ay xéewal yu tëbb ko jolle. Maa salaam yi naan ko salmal goo xam ne yu diimu dana ma saxalal lii ñeel ma xaddadaa xéewal yoo xam ne ay lam ca na mu xaddadaa boobu mooy ay laa tuxadu wala tux, maanaam xéewal yoo xam ne yu limu lay nekk, waaye limu ga la muy bëri bëri laa tuxadu kenn du ko lim ba ne fii la xasidi fii la xéewal gi yem, waaye wala tux saa kenn du ko takk, moo xam ci lu wëy la waaye nag wala nag ci luy dikk wala ci lu teew. Maanaam xéewal gu Sëñ Tuubaa di gu sunu borom di may Sëriñ Tuubaa te sunu Sëriñ Tuubaa sakk ko ci Yàlla ci barkeb salaatu salaam gii nga xam ne moo koy bijjil, maanaam xéewal gi laa tuxadu wala tuxsaa fii maadin wala aati. Waaw, jamono ju mën a nekk rek ci lu wëy ak ci luy ñëw yëpp, maanaam xéewal googu suñu borom dootu ko def de joxate kenn, te xéewalam kenn du ko takk, maanaam kenn du ko mën a lim, kenn du ko mën a takk ngir bëri waay. Moo tax ma ne sal Yàlla nga dool ko salaatan doole xéewal goo xam ne tajuru dana bijjal lii ñel ma madada ay xéewal yuy tëbb. Maa salaam yi naan ko salmal goo xam ne yu diimu dana saxalal dàkk lii ñel ma adada xéewal yoo xam ne yu limu la, yu bëri la, yoo xam ne laa tuadu wala tuxsa, loolu rek la ci jublu. Fa tabarakallahu bokk yi. Salaatu wasalaam googu nga xam ne nag daf may bijjil ay xéewal yoo xam ne dañuy tëbb rek di ñëw ci man, waaye xéewal yoo xam ne lu ñuy bëri bëri kenn du ko lim, kenn du ko takk. Mu ne salaatu salaam googu ala nabi yi, Yàlla na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne mooy ku ñu soloo ki. Alhaasimi yi mooy kojug ba ni haasim gi. Alalami mooy ku ñëpp xam, mooy ku màndarkawu ki, mooy koo xam ne fu ñu ko tuddee ñëpp xam ko. Moo tax sax lay tegtale loolu mooy tur yu muy indi. Bu ne annabi yu mu mel ne xamoo ko, mu ne la alxaasimi yi lu nit gàtt-gàtt xel xam ne ci Banu Haasim la bokk, mu ne la kooku mooy alxalami. Su fekkee xamoo ko sax mu gën la koy leeral, mu ne man mooy ki nga xam ne mis loxoo kemam xendal waraa fa mbindeef yi, kooku lam yuux la mi xamee sut ko. Mbindeef li Yàlla sàkk lépp, waxul sax maanaam nit ñi, waxul nit ñi, waxul kenn, moom mbindeef rek la wax. Lu Yàlla sàkk lu ne, maanaam ku niroog yonent bi wala ku mel ni yonent bi, kooku amul. Jigéen yi itam Sëñ Tuubaa nee ne ku mel ni yonent bi maanaam jigéen jurut ko, wax na ko ca Mafaatihul Bichri, ala la ci sàkkalu nisa maa wuli de, ku niroog moom rek kenn jurut ko. Moo tax mu ne kooku ngay sot salaa salaam mooy ku ñu solo ki, mooy ku Yàlla déy ki ba noppi yónni ko, waaye mooy kojug ba Haasim, ndax ci géer googu la bokkoon. Waaye mooy ku mandarkawu ki, koo xam ne mooy ku siiw, mooy xalam, mooy ki nga xam ne kemam ci mbindeef yépp buñ ko doon wut duñ ko gis. Gis nga lam waxoon ca xasida dëgg Matlabul Fawzayni, bi jaahi sal yow mi wa jaahi man wulit fiihi farum naa misluhu walam najid. Nee na bi mu yeggee ci di tawsul ci darajaay ki gën a jamono ci bis boobu te muy bisub altine ba muy taalif Matlabul Fawzayni, darajaay ki gën a jamono ci bis bi nga xam ne wut nañ ko fu ne ci mbindeef waaye kenn gisul ku mel ni moom. Sëñ Tuubaa kenn la. Moo tax mu ne ala alimi mooy ku ñëpp xam, man mooy ki nga xam ne misloo kemam kenn dal waraa fa mbindeef, kooku lam yoonu mi xamee sut ko. Ku ko xam na ma wax dafa ne ba léegi nag am na ñu koy sikk sàkk, am na ku mel ni yonent bi ba léegi am na, waaye ñooñu toroxtaange rek mooy dool seen kaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Seydina kooku mooy suñu sang Muhammad trop mooy Muhammad wala alayhi salaatu na ñëw ba ci waa këram wa sox bi ak saabaam yëpp fi la xaali fii ci àdduna wal ma Ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal xeer. Mu ne yow Yàlla wasxat liya dahra bi anni raadi xaman xamaa xan xasadi am raadi. Mu ne wasxat Yàlla na nga seedel lee ñel ma ak dëhra diirub jamono, fii jamono gi am rek nag may seedel ne bi anni man raadin, maanaam gërëm naa la. Xanka gi xajut fi, waaye raadin xanka la xoon, xanka gi da coo xajut moo tax ñu jëlee ko fi. Moo tax nag ma seedel diirub jamono daal na gërëm naa la. Xaman xamaa ànd ko xaaral nga ma sa bopp yow Yàlla.
Xan jasadi wëlis sama yaram amraadi li nga xam ne mooy tawat, maanaam du ma tawat mukk, Yàlla xaar sama yaram. Sama yaram du tawat mukk mukk mukk, du dem ba yëg tawat, déedéet. Sunu borom moo teggi ci man loolu. Waxoon naa ne Sëñ Tuubaa sunu borom dafa teggi ci moom jëmmi tawat. Comme loolu nag lu rëy la, koo xam ne yaa ngi dund te kuy dund ku ne ala kulli mënoo ñàkk feebar, Yàlla teggil ko tawat. Mu ne ko nag nang ma seedeel diirub jamono du ma dégg di la sant. Ah, yey na ko, ah, war na de, yey ne mu sant borom tabaaraka wa taala. Mu ne wasaan na nga seedeel lii ñel ma addëhra diirub jamono bi anni man raadin aji gërëm laa la xamaan xamaa ànd ko aaral nga ma sa bopp xan jasadi wëli sama yaram am raadi tawat, du ma tawat mukk, am raadi samay tawat mooy du ma tawat mukk. Ba tey mu seedaloo waat Yàlla na ko na nga seede ne maanaam Yàlla dama la bëgg lool, waaye nag ni ma la bëggee noonu laa bëggee yonent bi salaay salaam. Am na feneen foo xam ne dafay wax ne Yàlla seede ne maanaam gannaaw yonent bi moom Sëñ Tuubaa moom la Yàlla gën a bëgg. Kon bayt bi itam dana ko firi, ndax dana ko wasaat na nga seede lii ñal ma addahra diirub jamono bi an naka yow ahab, yow yaay ki nga xam ne yow yaa maanaam yow laa gën a sopp lii ñeexal ma min si waa ko walis ku dul yow. Wa box du gannaaw si ba nga xamee nag yow laa gën a sopp ahab ki ma gën a bëgg annabi mooy yonent bi. Nee na ko yow Yàlla yow laa gën a bëgg. Gannaaw boobee nag yonent bi, ñaar ñii ñoom la gën a bëgg, yonent bi ak Yàlla, ñoom ñaar la gën a bëgg te dundam lépp Yàlla ak yonent bi rek ko jox. Mu ne nag ma seedal loolu nag, Yàlla yow laa gën a bëgg gannaaw boobee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy yonentu bi Yàlla bi. Moo tax ma ne wasaan nanga ma seedal lii ñel ma addara diiru jamono ne bi an naka yow ahab yow laa gën a sopp lii ñel ma min si waa ko walis ku dul yow, ku dul yow rek maanaam sopp moom, yow laa gën a sopp min si waa ko walis ku dul yow. Te wa box du gannaaw bi nga xamee ne dama laa bëggee noonee te bëggeewuma ko keneen te dootuma ko bëggee keneen, ahab ki ma gën a sopp ba tey annabi mooy yonente bi. Gannaaw bi ma la bëggee daal ka may bëggati moom kooku mooy yonente bi salaay. Nga xam ne kon sëriñ bi ko yéeme la. Mu ne ko waxabta na nga may lii ñel ma nag al ixlaas ak sellal fii tawhiid ci wéetal la, na nga may ma lay wéetal fu ma toll, waaye di sellal, ndax jaamu Yàlla soxla nañ ci ixlaas, muy martaw mu kawe kawe, ixlaas ak sidqu, muy dëggu ba noppi di sellal. Qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Moo tax mu ne nag ma may ak sellal, te waxoon na ko ca xasida gële noo ko yow yaay maye ak sell ak sellal, yaa waahibal kafaafi wal xalaasi. Defe naa ne ma ngi ko wax ca jaalibatal maraaxib na ko yow Yàlla yaay aji maye ay ak fegu ak sell. Kon moom dafa fegu woon, sunu borom may ko jëmmi ak sell ak sidqu, bu bokk ci ñi nga xam ne mooy ñu dëgguñu. Fa tabarakallah, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne waxabta na nga may lii ñal ma ixlaas ak sellal fii tawhiid ci wéetal la, di la jaamu rek, waaye musa bitaan mbir moom ngay aji saxalee ci man risalatal wahidi, yooni ka nga xam ne mooy ki wéet ci bindee fi. Al wahidi boobu la muy tekki mooy ay fil wara, ay fil wahidil wara, mooy ki nga xam ne dafa wéet ci biit bindee fi. Waaw, mooy ki nga xam ne al wahidul wara. Bu ñu waxee yonent bi mooy ku wéet rek, bokkut ak Yàlla. Yonent bi bu ñu ko waxee mooy ku wéet ci mbindeef, nga xam ne Yàlla nee na Yàlla daf maa sàkk ngir moom képp. Lépp lu Yàlla sàkkat nag daf ma ko da ko sàkk ngir terle ma ko, ba ca xaras ak kursi yu jabaroot pii Yàlla yëpp Yàlla da ko sàkk ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na addis boo xam ne Abdurasaax moo ko nettalil jëmmi Jaabir, mu ne ko yaa Jaabir, inna laa qad xuliqa qablal asyaai nuura nabiyika min nuurihi de. Yàlla de maanaam njëkk muy sàkk dara, njëkk muy bind dara, moo xam aras ak kursi, aljana, géej yëpp, ndox yëpp, njëkk mu koy bind, nee na dafa bind lenn ca leeram ga, ci la bind yonent bi. Waaye nag mboolem leer goo gisati muy jant beeg weeru luy daw yëpp te am leer yëpp, leer gam ak taar yëpp ñu ngi bay ko ci leer bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonent bi daan wax ne ana minallahi wal mu'minu minni. Moo tax ma ne musa bitan mbir moom ngay aji saxalee ci man, boo ma saxalalee may ma ma di la sellal di la wéetal. Maanaam musa bitan mbir moom ngay aji saxalee ci man, muy aji sax dàkk ci man, maanaam risalatul wahidi, yoonu maanaam risalaay ka nga xam ne dafa wéet ci mbindeef yi, mooy yonent gi nga xam ne mission bi nga xam ne moom la doon dox. Ndax wax naa leen ne bu leen fàtte ne risaala gi dogagut ba léegi, ñu ngi koy wéyale. Risaala moom du dog, kooku ba ëdduna du tukki du dog. Mooy li nga xam ne yonent bi leetar la boo xam ne maanaam dañ koy jottali, kooku moom nit ñëpp koy jottali, nit ñëpp, rawatina ñi nga xam ne dañoo jiite wala ñi nga xam ne dañuy jiite tarixa yi. Kooku moom jamono ju nekk dañuy war di woote risaala ga. Waaye bu fekkee moom annabi wala rasul, kooku moom yooyu moom dog na bu yàgg, waaye risaala gi moo dogut. Moo tax man musa bitan mbir moom na nga saxalee ci man risaalatal wahidi, yoonu ka nga xam ne te mooy risaala ka nga xam ne al wahidi aji wéet la ci biir mbindeef yi, nga xam ne kon kooku mooy yonent bi. Mu ne Yàlla waxabtali, Yàlla nag ma may fii ma daa ca la nga xam ne wëy na min sama ni samay jamono lépp, maanaam li nga xam ne dafa wëyoon lépp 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 nag ma ko may, lépp lépp nag ma ko may. Nag ma may ba tey maa loo xam ne yu diimoo dana saxalal dàkk lii ñal ma bu sëri samay mbég, waaye wa am ni dana ma wóoluloo.
Mu ne nag ma may mboolem lu woyoon yëpp yëpp ci risaala ga, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko woote la woyoon lépp, maanaam bi Yàlla kim njëkk a yónni te mooy Aadama, waaye kam njëkk a yónni yoonal ko li ci xew yëpp ci xew risaala gi, ñi koy jotlante di ko jotlante, Yàlla dañu di yónni yonent yi ba ki nga xam ne mooy xaatimu nabi mooy ki tëj yonent yëpp, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu yëpp nee na nag ko Yàlla may, maanaam lu woy yëpp ba ci jamono jii muy dund, waaye nag saxalal ko ay mbégte ba noppi wóoluloo ko, nga xam ne risaala gi du mos a dog, te moo koy ci moom lay saxe, ci moom lay leeree. Te loolu wax na dëgg. Moo tax mu ne waxabtali nag ma may fii ma daa ca la nga xam ne wéy na min sama nii ba ci sama jamono ji. Nag ma may ba tey maa loo xam ne yu di ma dana ma saxalal dàkk li ñeel ma busri di ma bégal, muy loo xam ne mbégte lay doon di ma bégal, waaye wa amu ne di ma wóoluloo, nga xam ne jamono ji nekk du ma mos a tiit, du ma mos a raf-raf. Mu ne raafaqa nii àndante nag man junduka yow Yàlla say armée bi, muy say malaayka yi, fii waxtil jihaad, ci sama waxtu jihaad, muy bi ma nekk ci géej gi, malaayka yi ñoo àndutoon ak man. Te wa sax soo ñoom malaayka yi ñoo ma dàqal alxedaa samay noon li xëyri ñi jëm ci kudut man, waaye bij jihaad ànd ko farlu ga, nga xam ne man damaa nekkoon di farlu rek, jaamu Yàlla, di taalif ay xasaayid, di julli ci yonent bi, di tagg yonent bi, di jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla, loolu laa fa nekkoon ci farlu. Waaye nag malaayika yi ñoo àndutoon ak man ba may jihaad, donte nag ñoom noonu léeg-léeg Yàlla dana leen wat jëmmi jëlil. Wax naa leen sëriñ bi bi mu nekkee ci tukki bi, Yàlla dana wat noonu léeg-léeg maanaam jëmmi jëlilam, maanaam ci malaayika yi ci la koy wane. Léeg-léeg xam nga léeg-léeg nga am sab noon, Yàlla mën naa wan noon yi malaayika yi, waaye yow nag du ko gis. Maanaam jëmmi sëñ bi ci misaal tey du gis malaayika yi, waaye noonam yi danañ ko gis ba duñ ko ñëwee laal. Loolu suñu borom defoon na ko, def na ko ci ay barab yu bëri. Gis nga sax lu demee ni sóoratu Tawba mi ñuy nettali bi mu ca xare Hunaynin, bi mu wàccee ay malaaka ñuy jàppale jullit ñi, jullit ñi gisuñ malaayika yi, waaye noonu ci boppam ñoom gis nañ malaayika yi. Wa ansala junoodan lam tarawha wa asaba lasina kafaro wa saa gisal kafirin. Kon Yàlla bu wàccee malaaka muy jàppale nitu Yàlla kum gërëm, malaaka yi ñoom ña leen di gis mooy noonu Yàlla yi, waaye nag ña muy jàppale moom lu demee ne jullit ñoom duñ ko gis. Déedéet, ñoom nettali rek, kana xadis ñëw nettali, waaw, ñi mën a xam ne ah ñun kat malaaka bokkoon na ci xeex. Waaye ku demee ni Abu Jahl, gis nga yàgg naa bëgg noggatu yonent bi, yàgg na ko bëgg sonal, Yàlla feeñal ci moom lu mel ni ku yëg gëlëm mu di ko gis, nga xam ne dootu ñemeti. Gis nga borob ira am na bor koo xam ne da koo leboon bor bu métti, nga xam ne buñ ko jëloon sax day gudd, waaye bor la ko leboon, nangul koo ko fay. Léegi nag yonent bi koo koy ñëw ci yonent bi na ko Abu Jahl ko daf maa leb, muy iraas yi nga xam ne boo demee ci imam Busiri ci xam si am ba mu ngi koy nettali. Léegi nag yonent bi ci loxoom na ko nañ dem mu fay la, te Abu Jahl ku nekk xam ne nu mu jàmbaare taraglu. Yonent bi dem ba ne Abu Jahl ana kii ñaata nga ko amel? Abu Jahl na ko temps nangam, mu ne ko nangam, moo ko mu ne ko fay ko. Abu Jahl bi ko yonent bi wax rek fekk Yàlla yebal lu mel ni doq ak gëlëm, Abu Jahl mi ngi koy gis, mais yonent bi gisul ko. Abu Jahl génn xaalis bi di ko fay ba far ëpp sax, mu ne ko ñaata loon, mu ne ko delloo ko, delloo ko li nga xam ne moo ci ëpp. Nga xam ne kon sunu borom day jëflante nit ki di ko dimbale nitu Yàlla kum gërëm, ñoom noonu ñooy gis la Yàlla yebal, waaye ka muy dimbale moom du gis loolu. Loolu Yàlla ci hakimam la, loolu rek lañ ci doon deewal. Moo tax mu ne raafaqa nii àndante nag man yow Yàlla junduka say soldaare fii waxtu jiyaat, ci sama waxtu jiyaat ba ma nekkee ci biir jiyaat ja, wasax soo te dàqal nañ ma alxedaa samay noonu li xëyri ñi jëm ci ku dul man, waaye bij jiyaat ànd ko farlu ba, maanaam man damaa farlu woon rek di bind di taaf ay xasaay. Mu ne ñoom malaayka yooyu sax ta dàqal nañ ma iblis iblis wa man wàllaaw ak képp ku méngoog iblis li xëyri nax yi mu jëm ci ku dul sama wàll. Innaka naka yow daal dëgg-dëgg al ilahu yaay buur, dëgg-dëgg yow yaa baax, yow mu yebal ay malaaka ñi dàqal ma iblis ak képp ku méngoog iblis, képp ku faloog iblis, ñoo ma leen dàqal iblis ak njabootam yëpp ñu jëm ci ku dul sama wàll. Dëgg-dëgg yow mi def loolu daal tagg na Yàlla, bàkk na ko, moo ko dëgg-dëgg daal buur daal mooy yow, kenn du Yàlla ku dul yow. Moo tax mu ne malaayka yi sax ta dàq nañ iblisu iblis wa man wàllaahu ak képp ku méngoog iblis li xëyri na fii ñi jëm ci fu dul samay wàll. Innaka naka yow al ilahu yaay buur. Te lam tanu nii du ma jublu mu ko xusaadun way kañaan, ku kañaan dootuma jublati, aw kufaarun wala way weddi ñi ñu weddi Yàlla ñëpp dootuma jublati, wala munaafiqoona wala naafiq yi fa tabaaraka la, aw asfaaru wala gaal ya. Asfaaru boobu lam ci jublu rek mooy jam suufu ni mooy gaale la ci jublu, mooy maanaam daal kenn mënut koo rambaaj, moo xam naafiq la, moo xam koo xam ne dafa kañaan, boo xam ne ku weddi Yàlla, kenn mënut koo jël fii mu nekk ci njaarim di ko yóbbu ca gaal ya. Nee na kooku dootu ko jublu. Kon li muy tekki rek mooy mucc na ci ñoom. Moo tax mu ne lam tanu ñuy du ma jublu mukk xusaadun way kañaan ñi, aw kufaaru wala way weddi ñi, wala munaafiqoona di caagi ne naafiq yi, aw asfaaru wala gaal ya, du ma ci demati benn te kenn dootuma jublu ci. Loolu mooy mucc na ci tukki bi rek, taqali ko nag jëmmi noonu yëpp, toqali ko nag mboolem tubaab yi. Allahu akbar. Mu ne taatiiniyal amaalu minka sarmada wa min nabiyika rasuli ahmada. Nee na taatiiniya dana ma dikkal al amaalu li nga xam ne mooy samay mbébét yëpp, Min ka muy tukkee ko ci yow sarmada ci li sax ba faw. Waaye wa min nabiyika muy tukkee ko ba tey ci sa yonent bi nga xam ne yaa ko solo arusoli ki nga xam ne mooy sam ndaw li Ahmada turam mooy Ahmad. Mbokk yi, bu ko defee suñu jotaay mujj suba lay nekk, ngeen topp ñi suba, suba ci heure bi, waxtu jot ci heure bi, suba ci heure bi incha allahu. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala